Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Baol Média, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen teewaay bii. Te xam ngeen ñëw ngeen ci quartier boo xam ne si muy Mbacke Bari, quartier bu xaw a yàgg la, ndax daanaka fii ne war nañu am 25 at ci ren ci Mbacke Bari. Jafe-jafe nag moo tax li tax sunu xale yi woo leen mooy jafe-jafe ndox ak courant ak yoon. Ndax depuis 25 at ci Roosaan lañ dëkk, pexe mu nekk jéem nañ ko, waaye ndox mi moom mënut a am. Sëñ Massé Mbaye mi nga xam si mooy chef de quartier Mbacke Bari yéeg na, wàcc na, dugg na ci zone, waaye mënut a fexe ba am ndox am ci koñ bi. Kon nag yéen waa Baol Média, noo ngi leen di ñaan suñ kàddu yii fu mu mën a àgg ngeen àggale ko fa. Ndax man mii di wax ak yéen, man maa fi njëkk a nekk chef de quartier fii Mbacke Bari, maa ngi Mor Sène. Jëlee ñu ab tuyau fee ci tëli ba indi ko fii ci kër Assane sa kii Samb, Adama Samb, te taxul nu amum ndox. Gannaaw loolu sëñ Maysa Mbaye mi ne ci quartier bi, Cheikh Cissé mi nga xam si tey moo fi nekk, moo fi nekkoon chef de village, dafa na waxoon ne lu ngeen dagg ci lampe bi na ngeen ko def ci quartier bi, waaye taxul ñu am ndox. Lii fi des ci courant tim Cheikh Cissé nu ko mayoon, muy toll ci benn 1 kilomètre ba léegi daanaka dara dolli ko ci. Boo duggee ci Mbacke Bari da nga gis ay troisième position, ay quatrième position, te xam nga loolu wax yàlla loolu loi nangul loolu, te loolu lépp ñàkkee mooy képp la. Waaw. Kon nag li gën a nekk priorité bi moom mooy ndox. Ndox moom moo nekk priorité bi, ndax ndox moom boo ko amut doo mën a jàpp, doo mën a julli, doo mën a fóot, doo mën a sangu, doo mën a togg. Courant moom boo ko amut du la tee lekk, du la tee naan, du la tee dem say soxla, waaye boo amul ndox moom doo mën a julli, doo mën a jàpp, doo mën a sangu, doo mën a fóot, doo mën a togg. Kon nag ndox moom mooy priorité bi. Ab tuyau 110 ngi nii, waaye am ndox newu ci. Kon nag noo ngi ñaan suñu kàddu fu mu mën a àgg ngeen àggale na fa. Waaw, noo ngi sant ak yoon, ak yoon. Mbacke Bari bëgg na yoon, ndax Mbacke Bari tey boo ko seetee li fi nekk war naa mat 500 buntu kër. Nga xam tey boo ko seetee li fi ne ci ay nit yi fi yeewoo war naa mat 5000 nit, te amuñu yoon, amuñu ndox, amuñu courant. Kon nag loolu moom noo ngi koy ñaan bu baax sëñ bi, di sant sëñ Mountakha bu baax, sëñ Abdou Fatah mi borom Ndindi lii nga xam si moom dafa sëñ Abo teg muy borom Ndindi, noo ngi koy ñaan loolu mu jàpp leen ci loolu. Di sant baax sëñ Maysa Mbaye, chef de quartier bi.
Waaw, waxal jafe-jafe yi la.
Waaw, jafe-jafe yi daal loolu la moom. Waaw, ñàkk ndox gi daal moom métti na lool, foo ko takk weesu na ko moom. Waaw, tuyau yaa ngi nii, waaye tuyau yi amul ndox, amul dara. Buñ mënoon am ab forage fii ci boori Waalo gi nga xam si bu fa ndox mi jógee mën a ñëw fii ci Mbacke Bari, kon mu baax, waaye amuñu loolu. Kon noo ngi leen di ñaan waa Baol Média ni ngeen jàppale ci loolu, suñu kàddu daal fu mën a àgg na fa àgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbacke Bari biñ fi ñëwee ba léegi, boobu ak léegi 20 at la. Biñ fi nekkee ba léegi amuñu ndox, amuñu courant, amuñu dara. Soo yeewee xar ñu jël, soo yeewee nag ñu jël, soo yeewee béy ñu jël, soo yeewee ganaar ñu jël ko. 20 at biñ fi nekkee ba léegi mënuñ fexe ba am ndox, amuñu ndox, dañu sonn, amuñu liggéey, xale yaa ngi nii amuñu liggéey, amuñu kay, amuñu gont. Jigéen ñi ñooy kay, ñooy gont, ñooy liggéey, amuñu dara. Ñun amuñu dara. Mbacke Bari amul dara, amul ndox, amul courant. Bii dong laa la wax, sàcc daa ñëw suma kër, man Fatimata Ba, sàcc dafa ñëw suma kër ba tib suma miir dugg ci biir, tasanteeg suma goro, mu ngi jël bidonam di rooti. Kër yi ñu jàkkaarloo falee ci àll ba, ci kur wi la ñu roote, boori Ndindi foofu la ñu roote. Amuñu jàmm, amuñu salaam, amuñu ndox, amuñu courant bu salaam.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Soxna Ndiaye Diop, Touba Mbacke Bari. Mbacke Bari nag maa bëgg nga jël sa caméra bi nga wër mbedd yi ba xam da nga fi gis benn mbedd boo xam ne poto lampe dina fi taxaw. Tey jii ku fi feebar yeewoon guddi, kenn ñemewut a génn buntu kër, du góor du jigéen nag, amul genn góor gu ñemee génn teg sa tànk ci buntu kër gi ngir sowe malade bi, ndax soo génnee sa bakkan mën na cee des. Kër courant bi dañoo wër koñ bii, ñoo fi gën a jàmbaare, ñoo fi gën a pësteefu, mais dañ ñoo xeeb, nawloo wun ñu.
Benn poto lampe taxawul Mbàkke Baari gi fii nii, benn poto lampe taxawu fi. Da nga yor sa malade ragal a génn, ndax boo génnee sa bakkan mën naa des ci mbedd yi. Du robinet, du courant, du dara. Waaw, xanaa ku ñu ko saafaraal ngir jëmmi Serigne Touba mi nga xam ne moom dëkk bi, defar dëkkam bii. Dañoo bëgg ku ñu ko saafaraal ngir jëmmi Serigne Touba. Dañoo sonn, jigéen Touba dañoo sonn. Màggal Touba gii 3 heures du matin ngay yew ne ci mbedd yi di wër ay bidon, di wër am ndox. Da ngay am ndox de duy say bidon ba teg, borom saret na la bidon 200 laa la koy sëfalee, te foo jaar di nga ko sëf. Bu doon 100 sax di nga ko sëf, ndax boo ko diwul say gan du naan duñ sangu. Wasalaam.
Amuñu ndox, amuñu courant, amuñu yoon wu baax. Waaw, dañoo root bay bëgg a dee. Barke Serigne Fallou Mbacké, dañoo root. Ay Macky Sall, dimbale ñu. Suñu robinet yaa ngi na ŋàkk, suñu tiwo yaa ngi xumaag ba yàqu, bu deeku nañ, damm nañ, dee nañ, tàyyi nañ, sonn nañ. Dimbale ñu, amuñu ndox, amuñu courant. May ñu ndox, may ñu courant ngir Yàlla. Amuñu yoon wu baax, dégg nga? Loolu lan lay ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Touba, jëmmi Sëñ Muntaxa Basiru.